Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew? Ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote, ñu ne Ndiaye Production moo woote. Ma ne ko Ndiaye Production, lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw. Grand combat, Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2, gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial, jeex jàmm, Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro, fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb di leen bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Dimanche 6 juillet 2025, Jambar News moo ñëw arène nationale, diggante Gora Sock ak ki nga xamante ne mooy général final. Lu woon lu waay doon jaay léegi mu lamb, ndax lépp léegi mu leer, diggante général bu Malika ak ki nga xamante ne nii mooy Gora Sock. Déggal xale yi Malika yi ndeysaan, déggal xale yi Parcelles yi ndeysaan. Ay ca mi ngi noonu, grand combat, grand combat. Diggante Gora Sock ak général bu Malika. Général, li nga diwoo mbaadu laalo, sunguf su verte si mbaadu laalo, ma nga rango sengoor ya. Gora Sock a ngi noonu ndeysaan, ma ngi koy laaj li nga takk ci sa bopp bi, mu yëngal daane ko baax na ndeysaan. Xam naa dañuy bañ mu nekk risque si moom. À tout moment sa adversaire bu ci jàppee, bu wàccee ci say bët dootoo gis ndeysaan. Mi ngi noonu, waaye général ba tey ma nga ca xujum xanjanga ndeysaan. Lamba ngi nii, nga rangoo say sengoor, diwoo say sunguf, géwël yi di bàkk ndeysaan, supporters yi toog. Sauvons la culture nationale, la lutte sénégalaise avec frappe ndeysaan. Lamba gi noonu, macha Allah. Ndeysaan mi ngi noonu. Ndeysaan ña ngay fomp. Le grand manager Abdoulahad Ndiaye moo ko yor, mi ngi noonu di fomp ndeysaan, ndax li mu diwoo daa mel ni daa niin, du mën a ñàkk mook lamband. Yenn saa mbër daan ba pare ñëw ne dafa diwoo karité, moo tax daan bi yéex. Doy na waar. Yenn saa soow mi ñuy laal ndeysaan day niin, yenn saa ñu laal ay sunguf yoo xam ne maanaam day niin ndeysaan. Général bu Malika ngi noonu ci digg géew gi. Gisuma Bulldozer waaye toogatul taxawatul, gisuma armée waaye toogul taxawul, gisuma joobu benn baraak waaye toogul taxawul ndeysaan. Aliou Seye 2 toogul taxawul, gisuma jaal waaye toogul taxawul ndeysaan, gisuma général waaye toogul taxawul ndeysaan. Waaye Modou Lo ñëw na booster ki nga xamante ne nii mooy Gora Sock, nee naa la mooy gileemu Parcelles Assainies bi.
Ñëw na buste ko. Talfa ñëw na buste ko. Ndeysaan, Ada Boy Bawal mi ngi ci gannaawam, waaye Petit Lo ak Sey Jàmbaar ñu ngi ci ginnaawam. Nee naa la Franki toj na arène nationale, mi ngi ci ginnaaw Gora Sock. Ndeysaan, arbitre baa ngi noonu di wax ak ñoom, li làmb bëgg ak li làmb bañ, li làmb nangu, lii la làmb baaxoo. Ndeysaan, du mën a ñàkk. Nee naa la grand combat, grand combat dox ci diggante Gora Sock ak général bu Malika. Ay ca, mi ngi noonu ndeysaan mbokk yi, arbitre baa ngi wax ak ñoom, arbitre baa ngi wax ak ñoom, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Laaj na arbitre de touche ba xam pare nañ, ñu ne ko waaw. Ay ca, mi ngi noonu, coup de sifflet ba dem na diggante général bu Malika ak ki nga xamante ni mooy Gora Sock. Gora Sock moo ñu wan gannaaw, général bu Malika ngi noonu mu féete suñu ndeyjoor. Coup de sifflet ba dem na, nee naa la wuro ba dem na këng, waxi mag dem ngañ taali bàgg war na mbaam. Tey lu waay doon jaay dina lam, lépp loo xam ne waxante woon ngeen ko tey lay jeex. Waaye nag combat bi nekk combat boo xamante ne ni Gora Sock adim toog yëpp amul avance, lambam xaw a jaxe. Tey jii wax dëgg yàlla su wanee boppam lambam day daal di ubbeeku. Waaye kii di général bu Malika su daanee tamit lambam day daal di ubbeeku, parce que lii nii lamb d'espoir la ci ñoom ñaar ñëpp. Naam ay champion lañ, waaye lamb d'espoir la, parce que li nga xamante ni nii mënuñu faa àgg, combat bi da leen koy may ñoom ñaari adversaire yëpp. Ña ngay lewtoo, ah Gora Sock yóbbu na gauche ba léegi. Gora Sock, général bu Malika. Général mu ngi liir combat bi. Hey, léegi ñam na tànk ya, ñam na tànk ya. Gora Sock, général bu Malika. Gora Sock, général bu Malika. Gora Sock, général bu Malika. La ilaha illallah. Nee na leen ñëw leen, ku ñëw ma rendi la. Nee na leen ñëw leen, ku ñëw ma rendi la. Ay général bu Malika, ay général bu Malika. Nee na takk leen ngemb li, takk leen ngemb li, takk leen ngemb li. Nee na kuy takk, kuy takk ngemb li, kuy takk ngemb li. Général bu Malika nee na kuy takk ngemb li, nee na kuy takk ngemb li. Laa ilaaha illallaah. See tet tet tet. Combat bi nag ne woon naa leen combat espoir la si ñoom ñaar ñëpp. Gora Sock ba tey xamul lu ko daan.
Daa joomi.
Ba tey xamul lu ko daan, ba tey xamul lu ko daan ndeysaan. Oh, lamba ngi nii, Mamadi Ndiaye ko indi woon ndeysaan. Mi ngi noonu, naanaanu bërekat la, waaye tey gis na lu ko jaaxal, tey gis na lu ko jaaxal. Oh, lamba ni mel. Ada Boy Bawal daan léegi te jarbaat nijaayam la. Ada Boy Bawal daan léegi te nijaayam la. Moom mu ñëw daan, moom mu ñëw daanu. Kon làmb nii la.
Lamba demee noonu.